Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñoo ngi am mbégte bu baax a baax ak contentement fu waaye mën a ne si àddina di ñu bàyyi xel. Ñoo ngi leen nuyu, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen, di nuyu kilifa diine yi bu baax a baax ak kilifa aada yi, di nuyu suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy Mansour, xalifa général kulu Tidiane, Yàlla yàggal ko fi loolu, di nuyu Al Muntaxa borom mbégte mi, Yàlla yàggal ko fi loolu moom tamit, rawatina képp kuy xalifa généraux, rawatina ñi nga xamante ni mbokk yi ñoo nekk si jàngu bi. Yaakaar naa ne nag avant, pendant et après la ñu wax te ñoo leen ko dig yéen internet yi. Moo waral tey nag bi làmb ji jeexee ñu wàccaat fi nga xamante ni mooy jàmm gën, fas leen fi toppal réaction Liss Ndiago. Yaakaar naa ne mu ànd seeg samay confrère Modou Anta bu Gaston mi ngi fi, Makkan bu fekkee mi ngi fi, ak Jaara bu Medina TV mi ngi fi. Yaakaar naa ñu fas yéene séq waxtaan bi rek ak ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago, ginnaaw bu mu bëreeg Zoss démb foofu sa arène nationale, daan ko jël bu rëy bi nga xamante ni bokk na ci jël yu gën a rëy démb si stade. Du ñu guddal nag, dañ koy nuyu rek moom Liss, bàyyi ko mu ñëw ak internet yi, ñu doog a waxtaan ak moom. Mbër bu daanee day xew, ñëpp lay woo. Bii mooy làmb. Nuyu naa la, Ndiago or bi.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu ak Mariam sell, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu àdduna, di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago. Waaw, di nuyu booy yëpp. Waaw, di nuyu waa diaspora bi, ku si mel ni Bébé Jama, Kumba borom Kumba Dieng borom Angleterre ak Mami borom France, suñ papa Idi borom Amérique, ak suñu yaay Pël bu rafet, suñu yaay Ami Afia. Di nuyu ñëpp, di nuyu waa jàmm ga, di nuyu képp kuy bëgg Liss Ndiago, di nuyu booy yëpp.
Nga bëre combat de l'année sa diggante ak Pokola Balde, même pas un mois sa diggante yaag Zoss taxaw. Coow li nag daal di bëri, ñu bëri naan Liss Zoss du woon yoonam. Coow li bëree moment boobu, préparation bi yaag say staff noo ko doon waajee?
Waaw, waajal la ko nu doon waajal suñu combat. Waaw, di waajal la ko nu doon waajal suñu combat quoi. Waaw, xam pare. Waaw, li ko waajal la ko nu doon waajal suñu combat quoi. Waaw, parce que boobu léegi tamit doon newoon si combat man ak Pokola. Bañ génn si combat ma Pokola, sama combat ak Zoss taxaw, kon nañ si nekk rek. Waaw, benn allure bu ñu doon daw moom lay dawaat quoi.
Mais coow li ñu mu bëree woon sa côté, ñu gis ni sa diggante ak Pokola, sa communication si la gënoon bëree que sa diggante yaag Zoss. Nga ni dafa am li nga xamante ni da nga ko dencoon, mais après lamb di nga wax lan la, lan nga dencoon Liss balaa ñuy ñëw si combat bi?
Waaw, lamb ak coow ñoo ànd. Lamb moom ak coow ñoo ànd quoi. Waaw, parce que mënoo wax lamb di si génne coow. Waaw, lamb la rek, lépp lu si coow lu si mën di am tamit si lamb la rek. Waaw, mais ñun moom toujours ñu ngi suñu entraînement. Waaw, di waaj lépp quoi.
Ete nga dugg stade, gis mbooloo bi nga xamante ni macha Allah dar nan la, nga dugg gis sa adversaire Zoss, ku nekk xam ne nag démb Zoss koo xool xam ni démb préparé na combat bi comme ni mu ko war a préparé. Bu dee côté entraînement, entraîné na, ay mbokkam dar nañ ko. Nan nga gisee démb sa adversaire laata ngeen di jàkkaarloo yéen ñaar?
Waaw, démb moom fu dëgg Yàlla, bu dëgg neexee rek, entraîné na. Waaw, indi na forme, indi na doole bu wóor. Te man loolu laa bëggoon si moom quoi. Voilà, pour mën a wane sama bopp. Waaw, damay bëgg may bëre rek, samay adversaire ñuy entraîné ba ñëpp xam ne entraîné rek, nga mun a wane sa bopp si ñoom quoi. Waaw.
Arbitre sifflé nga yéen nga combat bi, lu waral loolu?
Waaw, arbitre sifflé, loolu lañ ma bëre loolu rek, ma bëre loolu quoi. Sama waa équipe loolu lañ ma bëre woo, ñoom Tigre 2, ay Batista, waaw, ñoom Abdou Diouf, ay Gabaar, ñëpp. Loolu lañ ma bëre loolu rek, ma bëre loolu quoi. Waaw, te boobu ko bëree tamit gis nga Yàlla suturaal nañu quoi.
Mu mel ne coach bi avant ngay bëre yàgg na si géew bi ak yow pendant 2 minutes ba 3 minutes, toog na di wax ak yow. Moment boobu lu mu la doon wax?
Waaw, lu mu wax mooy jëlal sa temps rek. Waaw, jëlal sa temps, maanaam nga xool lu la fi indi quoi. Waaw, te combat la am feneen fu ñu mënoon yóbbu. Waaw, nekkul combat boo xam ne dañ koy fër ko fër ko quoi. Moo tax ma ñëw jël sama temps.
Dóor mu daan bi xaaroon nga ko?
Waaw, man xaar naa lépp. Waaw, xaar naa lépp parce que bëre dóor lañu wax. Waaw, ku dóoru la da ngaa bëre quoi. Waaw, te man lépp laay def.
Bëre ku mel ni Zoss yomb na?
Waaw, yombul, yombul parce que mbër la quoi, te moo ñu gis si làmb. Te champion la, ndaanaan la. Waaw, te bëri na fee ku ne, daan na champion bu ne. Waaw, mbër la waaw.
Daan nga ko, loo koy wax?
Waaw, lu ma wax mooy di ko jaajëfal parce que suñu grand la quoi. Waaw, si làmb lañ ko fekk tamit mu nekk champion, nekk ndaanaan. Waaw, def fi lu ne quoi. Waaw, tamit boobu léegi tamit dépassé wu ma tamit, man tamit dépassé wu ma ko. Di ko ñaanal jàmm rek. Waaw, di ko ñaanal jàmm quoi.
Fan nga jëm?
Waaw, fu ma jëm mooy si làmb rek.
Da ngay xaar sa ay morom wala ngay jël grand?
Maa ngi entraîné rek di waajal. Waaw, Aliou Gueye lépp lu mu d'accord, sama ménagère ak sama staff ak mafia yi, booy lépp lu ñu nangu rek, man loolu laa nangu quoi. Waaw.
Dama gis kon après combat yak Pokola nga défier Boy Niang, Liss Ndiago.
Làmb la.
Déedéet.
Bu Alxuraan, ay Eumeu Sène yee ngay gis yëpp, maa ñoom làmb la. Billaahi.
Non Liss, gars yi duñu dugal foofu de si ay Eumeu Sène ak ay Boy Niang.
La moo tax xanaa duñu ay mbër rek, ay Eumeu Sène, ay Boy Niang, ñëpp làmb la man ak ñoom. Billaahi, waaw.
Moo daan ñëw.
Boy Niang, Boy Niang ku ko daan.
Boy Niang ku ko daan du kii Zos. Waaw, daan naa Zos, nañu bëre.
Zos leen di boole yéen ñaar.
Ay Eumeu Sène ñëpp suñuy grand lañ, war nañu mën a may chance ah.
Waaw.
Waaw, nañu may chance ñu bëre.
Ay Eumeu Sène, ay Boy Niang la lancé défi de. Boy.
War na alxuraan.
Déranger du la dugal foofu de.
Suñuy grand lañ, war nañu mën a may chance ñu bëre. Waaw.
Eumeu Sène menn mi.
Waaw, grand contre petit rek, nañu may ñu bëre.
Yow fu Sa Thiès mënul dara, yow mi mën nga fa dara.
Waaw, Sa Thiès nga wax.
Ah, Liss tamit ni ñu wax, ñuy waxtaan te dëgg rek neex neex yàlla nag.
Sa Thiès nga wax. Ku ma si entraîné 3 mois, wóor na alxuraan mooy loolu. Bilaay.
Waaw, Modou Anta. Waaw.
Mu daan Sos avec la manière. Pare def geste boo xam ne geste noble la, moom la gaa yëpp di xaar. Dem ci supporter yi Ada Fass yi ne leen maa ngi jéggalu. Ñu fay xaalis ñu liggéey. Ndax loolu mu waxoon ba tey mi ngi.
Waaw, parce que man dama leen bëgg a xamal du man ak ñoom, man ak seen mbër la quoi.
Macha Allah. Modou Anta nee na démb da nga daan Zos avec la manière, dem si ay supporters Ada Fass, jégalu leen li passé, li fi xewoon, te xam ne du yàgg ñoom, yàgg Ada Fass la.
Waaw, parce que dama daan ñëw jub si ñoom, am yenn booy yi yuuxu di saaga. Mooy leen du man ak yéen quoi, man ak seen mbër la. Maa moom ñooy mayante xaalis fii. Voilà. Mais pas man ak supporter yi quoi.
Mais Ada Fass yaakaar naa ne tamit tontu na lu mel noonu, parce que nee na mu yàgg moom ay xarit ngeen, ku nekk da ngay liggéey pour yóbbu sa kër.
Déggoo lu ma la wax? Man jaamu ngeen rek doy na ma xarit quoi. Waa jaamu ngeen kese. Maanaam moom.
Waaw.
Bu naxul boppam, xam na ni yàgg-yàgg moo Liss dañuy bëre. Waaw, Liss tamit bu naxul boppam, xam na ni yàgg-yàgg moo Ada Fass dañuy bëre.
Sa jot na temps bi.
Bu déggoo la, man làmb laay def. Làmb rek laay topp, bu ma ko joxoon tey tey damay bëre guddi guddi. Waaw, waxuma la sax moom kese, ak keneen ak keneen.
Ada Ndakaaru.
Waaw, yow tukutu waay tëkkuma benn mbër, déggum la wax.
Waaw.
Mais muy moom ak VIP yeeg ñëpp, ku ma si jox guddi guddi damay bëre.
Mais sa diggante ak Ada Fass lan la?
Non, sama diggante ak mbër yëpp ngay wax, bul wax Ada Fass.
Mais surtout Ada Fass, parce que booy luñ ko sa booy fu ñu dajeeg booyam yi ñu rayante, lan moo waral, lan moo nekk rivalité bu nekk seen diggante, lan la?
Reyante wu ñoo kenn, reyante wu ñoo kenn, wóor na alxuraan. Moom kese du fi mbër quoi. Waaw, noonu liggéey rek, man maa ngi liggéey quoi, man ku ma làmb boole rek.
Aca Modou, ñëwal, bismillah.
Nan lañ def ñoom, nan lañ def ci xeli amateur yi ban fàtte Balla Gaye Modou Lo naan Liss Ndiago Ada Fass, lan la quoi, nan lañ fexe ba maanaam loolu ñëw ci xeli amateur?
Waaw, amateur yi maanaam ñoom luy làmb rek ñoom maanaam loolu la ñuy waxtaanee quoi. Amateur bi dañoo gis ni làmb la quoi. Waaw. Amateur yi dañoo gis ni làmb la, ba si yéen journaliste yi sax. Xam nga ne instant bi mooy loolu, actualité bi loolu la. Voilà, mais ñun yaa xam duñu si dara. Voilà, man topp ma si nit, du ma tëkku benn mbër. Amul mbër bu may laaj naan damay pour topp la pour bëre ak yow. Waaw, mais maa ngi entraîné bu baax a baax a baax. Waaw, ku ma làmb boole rek dinaa bëre ak yow quoi.
Ñu ñëw ci ba tey li gën a ñor. Question bu doy waar nag, booy déglu leen, est-ce que Liss Ndiago mën na daan Ada Fass?
Est-ce que Liss Ndiago mën na daan Ada Fass? Booy déglu leen rek, may la ñu rek ngir yàlla. Mbër mee ngi nii na tontul boppam, mën nga daan Ada Fass?
Non, loolu du ma si tontu quoi.
Ndax lan?
Loolu du ma si tontu quoi. Non, loolu du ma si tontu.
Mais pourquoi doo si tontu?
Billaay du ma si tontu.
Daa gis ne ñaari combat yi mu génn, ni kee daane Sos ak moom ni mu daane Sos Ak tuuma bi mu wedd ci diggante ma Pokola Baldé, daa tax mu xaw a minimiser Ada wala?
bokkul. Waaw.
Du ma minimiser mbër, amul mbër bu ma minimiser. Waaw, maa bëgg a xamal làmb ji cet ba cet mënoo si génne mbër bu ma dàq bëre. Waaw.
Ada di dem daa paquet de guy gi moom.
Cet ba cet laa la wax, cet ba cet. Bépp licence buy nekk CNG mënoo si génne mbër bu dàq Liss bëre. Ma wax la ko fii.
Ci wàllu doole.
Doole.
Nan nga def ba andi doole joo xamante bi ni amateur yi nangu nan te yombul ñu nangul espoir buy doogu fël? Parce que ay temps dañu wax ne booy bi amul doole. Diggante bi yan coono nga?
Léegi yow, léegi démb loo gis ba mu simee ko?
Doole bi.
Non, gis Màgg nga.
doole, waaw, gis nga doole bu doy. Walla na beneen combat bu muy bëre doole bi day gën a yokk. Walla.
Mais avant guy gi, Modou Anta, dama jëli Pokola Baldé bu combat Ama Baldé desee 2 jours, laaj ci diggante mag Liss Ndiago, man leen yéen a bëre yéen ñaar combat capital, combat de l'année. Mu ni ma Liss Ndiago ay mbokkam door ñu ko digal mu bëre ak man. Lan ngay tontu si loolu?
Waaw, lu jot a passé woon du ma ci wax quoi. Instant maa ngi lu nekk sama kanam.
Laas ne la défi de.
Waaw, moom la rek, mais man maa ngi lu nekk sama kanam quoi. Li ci kaw rek laay tontu instant bi.
Xaalis mënu leen a boolewaat.
Mais xaalis mën na leen boole.
Li ci kanam rek laay tontu instant, du ma gës sama ginnaaw.
Kan moo nekk sa ginnaaw?
Ñëpp.
Pokola mi ngi si ginnaaw.
Boo yëpp a ngi sama ginnaaw.
Liss daana Pokola di.
Wóor na alxuraan.
Saa yi mooy seen ambassadeur moom. Ambassadeur gars yi nga bëgg a doon.
Booy maa ngi seen DG.
Yaa booy kopp mbooloo.
Waaw, loolu moom yàlla laa koy bàyyil quoi.
Non, yow lan laaj en personne. Yaa
Non, man moom ama mbooloo quoi. Mais sant yàlla bu baax, ama mbooloo.
Yaa ñoom.
Waaw.
Entre Pokola Baldé.
Ah.
Ñoom Talfa. Non, say morom ñoom.
Diop 2, waaw.
Ñoom Diop 2, kan moo ëpp mbooloo?
Non, ñooñu ay morom lañ, ñooñu ngay waxal ñu waxtaan seen biir quoi.
I.
Voilà, man maa
Waaw, mais Liss Ndiago mii.
Waaye baabu waay nga may ay wax yow, ñooñu seen ñoom maam nañu waxtaanee, nañ ko waxtaanee seen morom.
Boobu de génn na.
Waaw, man du ma si bokkuma si catégorie boobu.
Yaa ñooñu kan moo dàq bëre?
Non, ñooñu mënu ma wax si ñoom parce que bokkuma si catégorie boobu
Ah Modou moom kay moom kay defee na leen, nee na moom Modou moom nee na bokkatu si ñooñu, bu leen lim ak ñooñu. Waaw.
Jóg dem jóg ñëw la.
Sama combat guy gi, non, guy gi moom instant mooy loolu. Man nañ ma jox booy ne si kanam rek, lamb yi bu amateur yi soxla.
Mais Liss yaa guy gi combat la.
La waaw, sénégalais yi lamb yi soxla.
Mu yàkkan.
Walla.
Yaak Ada Fass.
Ay ak yeneen ñiir si kanam, ñoom Eumeu Sène ak ñeneen, nañ ma jox si ñooñu man.
Mais instant bi Modou Anta bi, Liss Ndiago lu mu bëgg a wax dëgg waxagu ko, digganteem ak Ada Fass moo ko ñor.
Waaw, lamb jooyu la sénégalais yëpp soxla.
Leer na, moo ko ñor, waxal si loolu kon.
Sénégalais yëpp lamb jooyu lañ soxla.
Coow Ada Fass de man.
Walla.
Coow Ada Ndakaar.
Mu ne avant combat bi fente ngeen 1 million ci 20 millions ci combat bu mag.
Waaw, mais tamit lépp loo gis rek ay waxtaan la quoi.
Dégg naa ko.
Yaa ngi dégg? Voilà, man moom lu ma la mën a wax mooy xale laa rek, maa ngi entraîné. Waaw, te booy yi ngay gis nii si lamb yëpp nañ waajal rek, man moom maa ngi fi pour ñëpp.
Ok, macha Allah.
Waaw, maa ngi fi pour ñëpp.
Jot nga avance bala ngaa tàggoo de.
Non, instant jotaguma avance.
Non, tàggatoogul.
Moo jotoon avance booy yëg ko yow. Jotaguma avance.
Baalu français yéen si booy yi.
Waaw.
La jox.
Non, jotaguma avance de.
Accord principe amul, wax ba jubóo avance.
Ay accord mun na ci am nii rek, mais jotaguma avance quoi.
Modou, mënu guñu tàggoo, bul fàtte ne nag Siteu yàlla mbin bi war na bëre ki nga xam mooy Modou xarañ Laurent day bëre tamit samedi bi, waaw, Laurent day bëre samedi.
Laurent day bëre samedi. Di woo àdduna, di woo ñëpp, di woo booy yëpp. Waaw, day wane nañ ko waajal bu baax samedi biir ñëw, combat Laurent bi. Waaw, donc ñëpp ñëw, mooy loolu, di ko ñaanal ndam bu seddu guy. Waaw.
Siteu Modou Lo ñu war a bëre combat royal, Siteu di sa grand, ngeen bokk jàmm gën, yéen waa jàmm gën nan ngeen di waajalee bi la combat royal?
Waaw, ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla yóbbu ñu seeg jàmm ak salaam, may ñu si ndam quoi. Waaw, parce que maanaam jot na ko waa jàmm gën roi dugg fi. Wallaahi jot na.
Est-ce que dana yomb ak keene waa ji dëkk parcelle?
Dafay am la mooy góor ak góor ngay wax lu yomb. Waaw, lu yomb baaxul si góor.
Modou dañ leen wax ji lu mu gën a bëri seen côté muy gën a métti si yéen.
Waaw, loolu ay waxam la rek. Waaw, loolu moom fa la yem quoi. Waaw, démb fa lañ dugg, fa lañ génnaat, te le 5 ak fa la ñuy duggaat affaire yooyu.
Démb geste bi nga def bi daan ñëw ba si Ama Baldé, te ñu bëri dañ jàppoon ni Pikine ak Diamaguène derby la.
Pour wax la benn affaire.
Waaw.
Ama Baldé bu ma joxoon avance am guddi damay bëre ak moom.
Modou.
Wallaahi.
Modou Anta wuyul.
Wallaahi, lu jot a am si làmb si
Nee na Ama Baldé bu ñu ko joxoon léegi mu bëre ak moom suba.
Barke alxuraan, billaahi, ba man làmb laa fi nekkal quoi. Man dafa ne maam démb da nga daan xaw ma def.
Ñëw ba si Ama, waaw.
Wallaahi, tey jii man bu ma mbër laa damay bëre, bu ma bëree pare, bu ma la rombee, boo ma defee siñ fu ma ñëw jaar sa yàlla, mun naa jaar sa yàlla. Mais guddi bu ma joxee avance damay bëre ak yow, loolu teewul ñu bañ a bëre maa yow.
Macha Allah.
Waaw, parce que jantal grand la quoi.
Acca, kontaan nañu si yow. Lan ngay tàggatoo?
Booy yi yëpp laay sant. Képp kuy bëggee Liss Ndiago ak foo mënta nekk, moo limee rek damay juum. Waaw, di sant ñëpp ak tàng ñàng yëpp. Waaw, fils de Ron tamit ah. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam ak booy di bëre, ñoom Sentel, ñoom Papa Ndiago, ñoom Liss bu ndaw ak Zoka, mafia bi yëpp. Bu ma limee rek damay juum, booy yëpp. Waaw, mafia Touba bi, Mbacke bi, King Papa yu bu ma limee rek damay juum. Ay Zoka, ay Semo, booy yëpp, ay Emero, Laar Soulage, ay Jango, booy yëpp.
Nuyul ma Laay LS Pro.
Waaw, Laay Les Pro tamit.
Waaw.
Waaw, sama sponsor number one.
Kooku sama waay la, sama DG la.
Laay Les Pro.
Nuyul ma ko Laay Les Pro.
Non, fàtte ma la de, yow tamit borom.
Laay Les Pro kenn du moom Liss.
Day daw rek. Aja, bëgg naa ñëpp ko.
Jaajëf.
Booy, jaajëfal naa leen ñëpp.
Acca, jërëjëf.